Ma ne ko billaahi, àdduna moo tëradi. Maanaam bu demee ba Youssou Ndour tëgg ab maanaam tëgg ab concert ba pare tiit si boppam ba xam dina feesam du fees, ba muy dem di fu ne mu jël fay influenceur, fu ne mu dem fa di publicité bisam bii nii. Maanaam nga xam ne àdduna du dara.
Naby Vision.
Wallaahi, maanaam lépp lu xew dina xew.
Youssou Ndour mi ni mu naa feqe may wax mu dajale suqam yi ñëw naan wéer leen jéen ji te xam ne dañ nangul Yàlla dogal te xam ne Sonkoy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Ah, da ngay doog a xam ne maanaam Sonko du seen morom te Bassirou Diomaye Faye tamit mooy président Sénégal. Yaa ngi koy doog a xam ban toogee léegi 10 mois yi mën na wala mu jege ko, nga toog ba tey di doog a xam ne maanaam Sonko moo fi nekk, moom la Sénégalais yi bëgg. Diomaye mooy président de la République. Te tamit tey jii ngay doog a xam ne Babacar Fall ak Badara Gadiaga dañ daa wër di yàq ak a sos. Tey jii nga koy doog a xam. Xoolal, dañ lay noq.
Il y a des gens tapis dans l'ombre yoo xam ne ils nous en veulent, te xëy na balaa ñuy am jàmm ñu enrayer ñu l'espace médiatique. Waaye nag nañ noppalu. 7TV, c'est un patrimoine immatériel, kenn mënu ko effacer de l'espace médiatique. Et man, lépp lu mën a ñëw, lépp lu mën a dal ci sama kaw rek, dama ci ànd ak beaucoup de sérénité et beaucoup de foi, parce que ci dëgg laa ne.
Waaw. Parce que am na ay rumeurs yu naan parce que da
Voilà, ba pare man nit bu lay def bëgg bu la bëggee def lu metti, boo ci préparé woo rek du la metti. Man nag lenn rek moo ma ci metti, parce que man mun am naa capacité de résilience. Voilà, du ma bouger fëkk yóbbuwuma, mais employé parfois ñu déstabiliser leen. Et ce matin ngir.
D'abord dama bëgg mbir yi leer. Maimouna, la dal kenn yéenewu la ko. Personnellement man yéenewu ma la ko, te damay ñaan Yàlla nga génn si, parce que man képp ku ne ci xat-xat rek dama lay ñaanal Yàlla nga génn ci. Waaye nag lenn li nga xam ne duñ ko nangu mooy genre bii ngay def ak façon bii, surtout ak en complicité, je peux dire, avec ki lay interviewé, parce que bu ngeen xoolee, les questions sont orientées. Moo tax ma ne li reportage tendancieux la.
Naby Vision.
Tendancieux, parce que boo xoolee laaj ñu ko jamais ci àllikala ji lu xew, déedéet. Boo xoolee mu ngi eere rek naan am na ñoo xam ne bëggatuñu 7TV exister. Loolu lu si yoonu ak li nga séq ak particulier bi nga xam ne depuis 2016 la mu nekk un contentieux. Ma leen di laaj rek, loo xam ne depuis 2016 da nga taxaw naan am na ñoo xam ne bëgguñu 7TV exister, loo xam ne xaalis boo war a verser la beneen particulier, mooy presse bi ma leen tafal nii, xaw ma entreprise bi ma leen tafal nii laa amal problème, war koo verser, respecté wul part du contrat bi, yoon daal di dal ci kawam ba mu nekk situation bu metti bi te kenn yéenewu ko ko. Mais loolu lan moo ci yoonu? Am na ñu nekk derrière bëgg daaneel 7TV, loolu ñun suñu yoon nekku ci. Fallait que nga expliquer journaliste bi quel est le problème. Mais bu ngeen xoolee reportage bi, c'est pour Sénégalais yërëm Maimouna ne ah kii ndeysaan, est-ce que du lim nekk jigéen di góorgóorlu, gars yi bëgg koo daaneel. Moo tax laaju ko jamais ci question essentielle bi, day dem ci question yoo xam ne boo ko déggee muy wax naa man jigéen laa, dama am jom, et cetera et cetera, dama yore employé, tiitu ma, ragaluma. Loolu du problème bi, parce que nit des fois day jaay yàmbaa di ci dundal ay nit, dafa tax jaayum yàmbaa baax. Yow bu fekkee ne li nga yor muy alal di ko dundalee sa njaboot, di ci fay ay nit, dangaa amee nit ay bor, nga xëy un jour loolu daanu si kaw, lu ci yoonu état? Nit booy dugg da ngay dugg ci loo mën, mais aussi boo defee contrat nit da nga koy respecté. Kooku bu respecté part du contrat, yow respecté woo sa part du contrat, am na droit dem saisir yoon. Lu la yoon tegoo rek nga tegoo. Kon bàyyi jaxase bi ngay jéem a créer, on ne laissera pas ça passer. On te souhaite nga génn situation bi, mais lii yoonu état newu ci ba nga naan am na ñu nekk derrière bëgg daaneel 7TV. Boo ko waxee ñu bëri seen xel lay dem ci état, parce que fii Macky Sall nekkatu fi, Ousmane Sonko, Diomaye fi nekk. Bi Reportage bi commencé ba ni muy jeex ñu tuddoo tur, mais ñoom ngay waxal, parce que ñoo fa force publique yi actuellement, la gendarmerie, la police, c'est sous l'autorité du président de la République.
Naby Vision.
Mais nag jàppal ne réewum jub jubal jubanti lañ nekk. Maïmouna Ndour Faye ak Samba Ndiaye ak Demba Ndiaye ak Fatou Ndiaye lañ yemale. Képp koo xam da nga am problème ak beneen sénégalais, képp koo xam ne da nga am problème ak beneen sénégalais, yoon même traitement la leen di jox. Du ñu làq doom di dóor doom. Donc loolu moo xew dans ton dossier. Ñu lay ñaanal Yàlla nag nga génn ci ak jàmm, waaye génn ci intact. Mais nag sa lii moom du dox. Kooku moom dama bëgg mu leer naññ. Sa lii ngay jéem nii du dox, ndax sénégalais yi doxuñu. Sama gars yi ngeen xamee ko noonu, je vous remercie.
Gis nga, képp kuy sénégalais te Sénégal ñor la, nga bëgg sa réew, wallahi azim, war nga xeex a xeex a xeex ba.
Ilaa yow mi diini luy niroog APR dootul falu fii ci réew mi. APR Benno Bokk Yaakaar dootuñ falu fii ci réew mi. Wallahi suñ koy wax, suñ koy wax nag day mel ni da nga leen soxore wala da nga leen contre wala yu ni mel, mais dañu yàq réew mi complètement, complètement. Ba pare li ma ci gën a soof mooy dañuy continuer di manipuler quoi. Même les chiffres dañuy biñ ciy nekk ñoom ci manipulation rek lañ nekkoon. Te tey la waalo gën a aay, ñu ngi nekk des opposants mais ñu ngi continuer di manipuler ay chiffres.
Naby Vision.
Di yokk lépp lu ëpp wàññi, lépp loo xam ne sax da nga koy nëbb. Après tu oses venir naan Sénégalais yi Diomaye dafa leb nangami milliards te mu ngi fas yéene waat lebaat nangami milliards di fen. Ñii ni ñu miine ñii dañu miin fen ba nga xam ne dañuy tëdd di nelaw sax di fen. Non mais c'est plus que grave quoi. Yow yaa ngi mettre le pays en chaos, yaa ngi daaneel Sénégal ba mu jaaxaan. Waxuma la quatre appuis waaye 1000 appuis la réew mi def ci say yu bon, say yu yées, say ñàkk fayda, say fen, say sos, say tilimal, say taqal, ah say yàq, sàcc, lu ne yaa ngi ci woon. Yow di yow faal xalaatoo sax ne après man ñiy ñëw dafa mel ni luñ dañ ci maanaam dafa mel ni luñ xamoon. Par exemple dañu xamoon ne tôt ou tard xam loolu sax ku ne war na ko xam parce que nul n'est éternel, amul kenn ku éternel ci pouvoir wala ci lu mu du doon, xam nga. Mais dañu saboter daal, ñoom daal ils étaient là pour saboter, pour keneen kuy ñëw di da ngay am problème wala keneen kuy ñëw day wax ne ah ñii Macky Sall de wax dëgg yàlla moo gënum ci réew meeg nangam ak nangam. Ci yooyu lañ nekkoon quoi.
Naby Vision.
Nekk ci boppu réew mi sàcca sàcca sàcc seddoo terrain yi, suuf si seeni terrain rek boo ko tàllalee da ngay am région ku ci nekk say terrain yi nga am ak say kër buñ ko tàllalee rek da ngay dal di am koñum lëm wala nga am réewum lëm ndax lu bari. Comme si dañu éternel ñoo xam ne duñ dee te di ngeen dee ba seen tànk yi ngolleeku, yéen ñëpp xam ngeen ko. Alors li ngeen di sàcc ak a jël lu ngeen koy doyee, ñàkk a yéene gi nekk ci yéen jaaxal na ma, coxor gi nekk ci yéen jaaxal na ma. Yéene wu leen sénégalais yi ñu am dara dëkkuwaay wala dara. Da ngay dëkk ci dëkk sax benn mètre carré doo ko am, lépp ñu séddoo ko, muy meeroo kum ci doon séddoo lépp dagg terrain yi. Da ngay gis, man gis naa koo xam ne nit dafa ñëw, autorité dafa ñëw ci moom ne ko jaay ma sa kër gi, jaay ma terrain bi, fekk muy door di tabax, tàmbalee tabax ah nekk location di ko bugg a rey. Mu ñëw ne ko bon jaay ma comme ñoo taxaloo wala ñoo dend, jaay ma sa kër gi quoi. Waa ji ne ko mais man ma nekk ci luyaas gu dul jeex.
Naby Vision.
Di góorgóorlu di tabax fu ma dugal suma njaboot nga ne ma jaay la ko quoi. Ne ko yow est-ce que xam nga am nga xel moo xalaate? Ñoom il s'en fout, ñoom seen yoon nekku ci que nga say njaboot di tumuranke wala ñuy torox, loolu di den di jëntiwuñ loolu. Ñoom daal nañu nekk à l'aise quoi, ñoom loolu moo leen intéressé. Leneen intéressé wu leen lu dul ñu nekk à l'aise, seen njaboot nekk ci à l'aise. Ñoom sénégalais yi torox loolu il s'en fout, seen yoon nekkul ci loolu. Wallahi lazim lu mel ni midi laa lay wax. Bon nañ, soxor nañ, iñaan nañ, ñàkk nañ jom, mun nañoo sàcc, mun a fen. Lu leen yéen lan la leen sénégalais way war a doye? Sénégal lan la war a doye doom yu mel nii, doom yu yéese nii, lan la leen Sénégal war a doye?
Naby Vision.
Ah doom yu bone nii lan la leen réew seen réew di doye? Yoo xam ne jëriñul seen réew, mais plutôt dañuy jëriñuñ seen réew, mais dañuy jëriñoo seen réew, di jëriñoo seen askan. Lii rek war na doy ku ne leçon. Dañu yàq réew mi complètement, Yàq, sàcc alalu réew mi, caxat caxatee réew mi, yokk chiffres yi, manipuler gudul jeex. Ilaa yow mi diini ñii wax dëgg Yàlla, ñii buñ gaawuloon jële leen fi fuñ jëm. Defe naa ne lii nag war na doy leçon sénégalais bu ne ba seen ngelaw sax dootuñ falu fii ci réew mi, seen ngelaw wala seen takkandeer.
Naby Vision.
Parce que ñii